Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internetu site bu mag bii di la Patriote 7 TV officiel, dellusiwaat naa, nuyuwaat leen bu baax, ziarewaat leen tamit bu baax a baax, di leen jaajëfal rek fu ñu toll. Xam naa ni di fa seeni ñëw ak yéen ci naafila du jour bi, incha allahu, ci juróom-ñeenteelu guddi bi tey jii, incha allahu, mu fas yéene leen ko jox ci kàddu gi Serigne Ngagne Dieye la. Mbokk yi, naafila tey bi quatre rakka la. Rakka bu nekk nga jàngatu sóoratul faatihat kitab, tabat yaddaa ñetti yoon, sóoratul lixlaas benn yoon. Mbokk yi, kon naafila gi ñaari sëlmal la, incha allahu. Tey première rakka, ñaari rakka yi, quatre rakka la. Rakka bu nekk nga jàng sóoratul faatihatul kitab, waaye sóoratul tabat yadaa ñetti yoon, tabat yadaa ñetti yoon, sóoratul ixlaas benn yoon ci rakka bu nekk, incha allah. Bu ngeen paree, ngeen def seen lawraat, def seen ay duwaaw, ay seen ñaan. Bu ko defee tëjee ko naafile gi, incha allah. Mbokk yi, ma leen di gërëmaat bu baax, di leen ziyaarawaat bu baax. Xam naa fi ci kanam, incha allahu, da ngeen am tamit seen waxtaanu koor, ñu fas yéene ko ànd ak oustaz Ahmad Guèye. Ci kanam lay doon loolu bu 21h jotee jàpp 22h, incha allah. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di leen ñaanal rek kooru jàmm, incha allah. Da di leen wax rek ngeen continuer wéy di abonné sur ma chaîne YouTube Le Patriote 7 TV officiel. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ngi am kontaante bu baax a baax nag, ndax gis nañ seen taxawaay. Jërë ngeen jëf.